Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Sama kàddu yi du nekk kàddu leneen lu dul ay kàddu gërëm. Balaa may gërëm kenn, damay gërëm samay waajur yi nga xamante ne nii su ma taxawee fii tey ñoom ñoo tax. May gërëm sama papa bu baax a baax, parce que yar nañu fi mu ñu war a yaree. Bi dugg école jotee dugg nañ école, bi jàng alxuraan jotee jàng nañ alxuraan. Fu ñu eggul rek ñun la, waaye moom teg nañu si yoon bi. Maa ngi gërëm sama yaay tamit, comme niñ koy waxee, moom tamit bi jigéen ñëpp di yeewu fajar di liggéey, moom tëddul woon di nelaw. Ñi ngay gërëm bu baax a baax a baax. Liggéeyam nag tax na yaakaaruñu sax si taekwondo bi, ndax jàng nañ ba toll fi ñu war a toll. Yàlla mu ñuy suturaal, alhamdulilah. Damay gërëm tamit monsieur le maire ak délégation bi nga xamante ne nii moom la fi yebal. Vraiment depuis 16 heures wax nañ ma ni dem nañ aéroport boobu ba léegi toog di ma xaar, te gis naa ni boobu ba léegi tamit lekkuñu naanuñu, boobu ba léegi ñu ngi ànd ak man. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen wax ni lii tey c'est la première fois man ma koy am. Nekk naa plusieurs fois champion du Sénégal, champion de la région de Dakar plusieurs fois, ay open national, open international plusieurs fois. C'est la deuxième fois may am médaille d'or au championnat d'Afrique de taekwondo. Participé naa championnat du monde en 2018 en Chine. Participé naa aussi à la Coupe des ambassadeurs de Corée, en Corée du Sud. Yàlla def maam médaille d'or. Médaille bàyyi nii. Bon, may sant yàlla bu baax si lii, di sant tamit waa ASC Orix, di si jiital Serigne Moussa, parce que comme ni ma leen ko waxee bi ñuy taxawee si terrain bi laataa may dem, lu ma njëkk a def mooy di jégalu, parce que compétition yi ma dem yëpp bi ma koy dem daawu ma def comme nii tàggu leen wax leen ñu ñaanal, parce que samay moromu jeune rek ñoom ñoo fi nekk, te ñoom ñëpp ay sportif lañ. Waaye taekwondo bi dafa def benn kerse si ñun boo xamante ne nii mooy waral parfois lu ñu bëgg a wax yëpp duñ ko mën a wax, ndax bi ñu nekkee xale yàgg nañ nekk ci terrain bi di xeex rek, suba ak ngoon ñuy xeex. Ñi fi nekk Serigne Moussa du ma bàyyi ma fen, ñoom ñoo ñu doon àtte. Donc loolu yëpp boo màggee mu dañ si yow, kersa lay doon. Kon ñu comprendre ko noonu moo waral lu bëri information yi doonuñ ko woon jot. Mais jamono toll na foo xamante ne nii nag moomatuñu suñu bopp, comme nuñ ko waxee tey lii ndamu Caaroy la, parce que c'est pas la première fois ma koy am. Su ma ñëwee dama koy ranger fii rek, après génn sumi sama blouson, sol sama yére, génn dem sama yoon, kenn du xam ne kii fan la jóge. Kon maa ngi sant yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne nii taxaw nañ fii, ñaanal nañ ma, soutenir nañ ma, sama yaay yi yëpp ñu bàyyi seen yitte ñëw toog fii tey. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di wax tamit samay dernière kàddu ci jeunes yi, comme ni ngeen ko waxee, jouru tabaski laa dem, mu bàyyi suma liggéey, bàyyi fi sama xar, bàyyi tabaski lépp, jël vol dem. Jéggi naa ay montagne, jéggi naa ay géej, jéggi naa ay rivière, jéggi naa ay dëkki dëkki dëkk, dem ba Kigali. J'ai fait plus de 10 heures de vol rien que pour lan indi médaille d'or bii. Te fépp fu ñu dem rek dañuy dem ak détermination. Fépp fu may dem compétition, dew ma pour participer, mais damay dem pour indi médaille d'or. Mais alhamdulilah, yàlla suturaal na ma, fépp fu ma dem damay indi médaille, alhamdulilah. Loolu damay ñaax jeunes yi ñu am détermination boobu noonu. Fépp fooy dem rek amal détermination que ni da nga indi médaille d'or bi. Avant may yéeg final, dama toog, égyptien bi toog sama kanam, ma ne ko: "Ana Mohamed Salah?" Mu ne ma mu ngi Égypte.
Sadio Mané mi ngi fii. Yàlla def bi ñu yéegee final contre Égypte, Yàlla may ñu ndam ci kanamu Égypte. Ñu siy sant Yàlla bu baax. Mu may rappeler finalu Sénégal Égypte bi ñuy taxaw ci terrain bi fii di ko seetaan ci fan zone bi nga xamante ne ni c'était la première fois muy am fii à cause du maire. Donc ñu koy gërëm si loolu. Mais pour ñaax jeunes yi rek que fépp fu ngeen munti dem, gëm leen seen bopp, gëm ne ndam li yéen yéen a ko war a indi te da ngeen koy indi bu soobee Yàlla. Ni dafay am détermination boobu. Bi may dem, sama baaraam bi dama see gaañu, dafa dagg, mënuma koo ŋëpp bu baax. Sama yaay tout le temps daf ma doon woo naa ma sa gaañu gaañu bi, ma ne ko loolu amul problème, parce que man gëm naa ne bu ma yéegee si kaw tapis bi, lii dama koy fàtte. Bi may dajeeg Rwanda dama see blessé, bi may dajeeg Égypte loolu yëpp dama ko fàtte, parce que détermination wu damay gagné laa amoon. Moo tax benn métit boo xam ne dafay nekk sama yaram du ma ko yëg. Alhamdulilah.